Dañoo gis ay njuuj njaaj yu bëri yoo xam ne am na ci wàllu énergie. Clédor Sène dellu soit ginnaaw arrestation Samuel Sarr, def na ci ay leeral yu ama am solo. Banque yi nga xam ne dugal seen loxo ci wàllu financement ci taxab tabax benn centrale énergie fii ci Sénégal, Turquie yi ñu impliqué woo ci courant bu Sénégal, te ñu wax ci leeral suñu autorités yi nga xam ni ndax am na ci tekkatu deal yooyu ci nguuru Macky Sall ku Ousmane Sonko sa recevoir na ko. Xëy na manque d'information la wala xëy na pour yëddu ko pour xam ce qui se passe, mais de toute façon ci énergie bi mun nañu fexe ba mu gën a yomb, mais fokk nguur gi jël ay responsabilités ngir recadrer waat Senelec ak na muy doxee. Ñu ànd ak Clédor Sène.
Mooy Senelec ne produit que 26 %, Moustapha, Senelec ne produit que 26 % de l'électricité qu'elle nous vend. Maanaam courant bi ñuy Senelec di jaay, 26 yi lay defar ci téeméer bu nekk. La ca des da koy jënd ci ay producteurs indépendants. Te ña ñuy waxee producteurs indépendants, ñi ci ëpp ay tubaab lañu, ay français ki italien ki américain ak ay turc. Ñoom ñooy jaay Senelec courant. Ñay làqu ci gannaaw ñooñu nag, ay ancien DG Senelec ku mel ni Samuel Sarr, ay ancien ingénieur Senelec, wala ay conseiller à la présidence su mel ni Arona Dia, wala ay homme d'affaires yoo xam ni banque da leen di fayal seeni bor comme Khadim Ba, ak ñu bëri ñoo xam ni mënuñu leen lim, ñoom ñëpp ñoo nekk ci gannaaw producteur indépendant yooyu. Donc information bi mooy 74 % ci courant bi ñuy consommer ñun la Senelec di jënd, te mu ngi ciy dépensé at bu nekk 451 milliards. 451 milliards mën na defar ay centrales yi centrale, ça dépend ci dimensionnement wu centrale yi. Parce que boo jëlee centrale bu mel ni centrale wu West Africa Energy bi nga xam ni Samuel Sarr, Arona Dia, Khadim Ba ñooñu ñoo ko moom, ak turc bu ñuy wax Ahmed Chalik, dinañ ci ñëwaat. Kooku Coris Bank mu ngi leen financé 230 milliards. Kon kuy fay 451 milliards par an ay producteurs indépendants, mën nga defar au moins ñaari centrales yu mel noonu yuy produire 300 mégawatts chacune. Kon lan mooy pertinence ngay louer centrale pendant 25 ans ba noppi di jox doxandéem yeeg ay cadre Senelec ak ay anciens DG Senelec ak ay anciens ministres de l'énergie ñu nekk ay producteurs indépendants de courant? Senelec, c'est la société nationale d'électricité. Rôle am moo ñu fournir à la nation de l'électricité. Rôle am du pour jënd jaayaat. Ma jox leen benn exemple. Dégg ngeen barrage Manantali, am na barrage hydroélectrique, mais est-ce que xam ngeen barrage hydroélectrique gu Manantali producteur indépendant la? Sénégal moomu ko. Loolu doyul waar. Courant boobu mu ngi génnee ci njëgu 25 francs le kilowatt heure, 5 dërëm le kilowatt heure. Mais au lieu ñu jox ñu ko, dañ koy jaay Gambie 135 francs le kilowatt heure, mu jur 26 milliards par an pour Senelec. Donc moom mu ngi commerce sax ci loo xam ne depuis jamonoy Senghor lañ ko xalaatoon pour régler ay problème courant wu Sénégal. Ñëpp gis nañu champ solaire u Malicounda, président Macky Sall di ko inauguré. Champ solaire boobu 22 milliards la coûté. Kuy fay 451 milliards ay producteurs indépendants par an, boo jëloon option mix énergétique wala énergie solaire, ñaata centrale de 22 milliards nga ci mën a tabax par an? Mais centrale yooyu dañ koy signer en concession de 25 ans, après ñu koy doog a moom, te ay milliards yi milliards yi milliards lañ ciy fay. Loolu moo tax courant du mës a wàcc Sénégal, day mës a cher Sénégal. Dem leen di résumer rek, après ñu dugg ci détail yi. Pourquoi du mës a wàññeeku Sénégal? Exemple bi ci gën a leer mooy bateau turc bi ngeen gis fii, Karpowership la tudd. Bateau boobu, depuis 2019 la Senelec signé contrat ak bateau boobu. Contrat bi 5 ans lay durer. 5 ans yi renouvelé nañ ko Parce que 2019 2024, c'est 5 ans. Léegi bateau boobu, 193 milliards lañ koy fay at bu nekk. Waaye léegi 193 milliards, 5 ans yi jege na 1000 milliards yoo xam ni Senelec da koy fay te du ko mës a moom bateau boobu. Parce que dafa am lu ñuy wax BOT, moo xam da ngay investir, build, operate and transfer, da ngay investir, exploiter benn diir, après joxe matériel bi mu nekk moomeelu Sénégal. Mais dafa am BOO, build, own and operate, yow yaay moom, yow yaay exploiter bateau bi. Format boobu, formule boobu la. Léegi chaque année ñu fay bateau boobu 193 milliards yoo xam ne 109 milliards yëpp marché d'hydrocarbures la. Parce que bateau bi, contrat bi daf ko violé d'abord. Foofu laa njëkk a taxaw. Bateau bi dañu ni woon gaz lay produire courant gannaaw 6 mois yu ko jiitu pour mu ñëw. Donc 2019 bi mu ñëwee plus 6 mois la waroon fonctionner au fuel. Li ci des yëpp gaz la waroon a fonctionner. Léegi ba tey jii nii fonctionner gul au gaz, fuel lay fonctionner ba léegi. Donc terme contrat boobu rompre nañ ko. Mais ci marché livraison hydrocarbure bi dafa am ñu ci am intérêt, dafa am ñoo xam ne dañ cee am intérêt. Donc loolu moo tax le directeur Mamadou Biteye ba woon ak son secrétaire général Moussa Dieye, même l'actuel directeur général ci top management bi nga xam ne ñoo doon opérer loolu la bokk. Même l'actuel directeur général ci top management bi doon liggéey loolu la bokk. Kon tey jii mu am benn ñaareeli bateau, mooy bu bleu boobu am bul yi ba nga xam ni méthanier la, ñoom ñu koy tuddee FSRU wala FSRU pour anglais yi. Bateau boobu moo waroon a approvisionner bi defar courant en gaz, mais 2021 ba léegi mu ngi fa set, indiwul toqu gaz. Donc contrat yooyu, comme ni ngeen koy gisee ci image yi, Moustapha Biteye moo ko signé, Pape Demba Biteye moo ko signé ak Moussa Dieye, secrétaire général Senelec ba woon. Léegi secrétaire général bi remplacé Moussa Dieye tey jii moo nekk directeur général u Senelec. Te pratique yi fi yi may dénoncé yëpp, top management boobu moo ko waraloon. May ñaan ñu def téléphone yi silencieux. Donc lii tax na, bokk na ci li tax courant bi du wàcc mukk. Mais ci kaaw bateau boobu, ñan ñoo nekk ci gannaaw? Mooy Ahmed Calik bi nga xam ne, dimbali leen ñu ci téléphone yi waaye Ahmed Calik bi nga xam ne moom le premier ministre recevoir bu yàggul te ñu wane woon photoom te ma yëglu ci woon. Ahmed Calik boobu ak mbokk turkam Karadeniz Powership ak ku ñuy wax Fuat Tosyali, benn lobby turc la boo xam ne dañu bëgg a teg loxo ci secteuru énergie ci Sénégal. Boo demee Banjul, benn bateau bu mel nii mu nga fa, Karpowership, Samuel moo ko fa yóbbu. Boo demee Sierra Leone, Ghana, ñu nga fa. Ñu ngi ci huit pays africains. Donc ñooñu ay conquête nouvelle la ñuy def, te ñoom nee nañu seen seul concurrent mooy les centrales classiques yi defar courant. Kon mooy centrale Senelec yi defar courant ñooy seen seul concurrent, te nee nañ ñooñu sax doyuñu leen concurrence parce que ñoom ñoo gën a oyofle njëkk. Donc dinañu dugg ci contrat yi pour ngeen xam ne lu leer la, te ñun euro lañ leen di fay, ay lettre de crédit lañ leen di defar ak ay SBLC. Donc loolu dafa ëmb benn mafia turque bu nekk ci gannaaw boo xam ne Samuel Sarr la ñuy liggéeyal. C'est le moment nag de faire la transition sur West Africa Energy, comme xas naa ba tudd Ahmed Calik, parce que j'ai pas suivi le fil de mes notes. Ahmed Calik, Samuel Sarr, Arona Dia, Khadim Ba ak ñeneen ñoo xam ni mu nanguwuma leen a tudd, ñoo dem ci Coris Bank. Coris Bank financé leen 230 milliards pour ñu samp benn centrale biir Cap de Biche pour jaay Senelec courant. Centrale ba sax am na lu ci empiété ci 7 hectares yu jàmbur moom, loo xam ni kooku dossier foncier la bu ñu war a lijjanti, lu bokkul ak centrale yi ci boppam. Mais centrale West Africa Energy boobu, li tax mu doy waar, parce que concession 25 ans la tamit.
Léegi ci 25 ans li mu leen di jural, boo ko dajalee day doon 3.
Voilà, Clédor Sène nag, explication yu leer yi nga xam ne def na ko ci ni Senelec di doxee ak cooxe gi nga xamante ni bii am na ni ki itam jàpp na lal ay nit ñu mën a teg ay deal ba egg ci di kalaamante, ñu am ñu ciy tëdd kaso, te li ci war a leer bari lool, bari lool nag. Ci côté boobu nag sax nag, man bu ma nekkoon ca conférence de presse ba, dinaa interpeller Clédor Sène, parce que itam dañu tudd Arona Dia, di tudd Samuel Sarr, di tudd Khadim Ba, di tudd itam centrale bi ak li nga xam ne liggéey nañu ko ak Senelec. Mais yeneen actionnaires yi ci des ak banque bi ci boppam, muy Moustapha Ndiaye, muy Abdoulaye Dia, xanaa ñoom amuñu benn part de responsabilité malgré li ci seen loxo bokk ba ñu kalaame ba ñu teg loxo Samuel Sarr? De façon globale, ñoom ñépp ñu bokkoon business bi, parce que bul fàtte ni Ablaye Dia xam-xamam màccu jëm ci pétrole, nii Arona Dia, nii Moustapha Ndiaye jaay ceeb la ñu xam, ñii jaay kimasi ak meew. Bu ñu amee courage dajale seeni ay milliards pour dugal ko ci tabax centrale ci benn terrain vide boo xam ne dara nekku fa woon, parce que am nañu benn tête aussi bu leen encadré. Nañu waxante dëgg, bu dul woon Samuel Sarr, Moustapha Ndiaye du dugal xaalisam ay milliards am ci courant. Bu dul woon Samuel Sarr, Abdoulaye Dia du dugal xaalisam ci ay milliards. Bu dul woon Samuel Sarr, Arona Dia du dugal xaalisam ci ay milliards, ak ñeneen ñi nga xam ni yëpp bokk nañu ci am connaissance ci wàllu pétrole ak électricité. War nañu itam en même temps wax implication les profanes, ñi nga xam ne xamuñu courant, xamuñu pétrole. Pourquoi ñu impliqué wu ba dugal ci xaalis? Parce que am nañu benn pilote bu leen piloteel projet bi, bu leen ko doxalal ba nga xam ni tey bu doon 100, ñu ni 95 yi noppi na, 95 %. Mais on peut pas à la fin mettre le leader en prison et ñeneen ñi ñu setal leen. Lan mooy responsabilité kenn ku mu doon ca loola? Et bu leen fàtte ni aussi Samuel Sarr dafa kalaame comme ni Moustapha Ndiaye kalaame ak Abdoulaye Dia. Alors kenn ku nekk ci ñoom nga am part de responsabilité ci sa business, ci ni Sénégal di doxee. Ñu war laa yundulu ci anam yépp nag, ci bépp anam war nañ la ci yundulu. C'est-à-dire li lëndëm bari na, mais dossier bu ñu ubbi nañ ci topp ñépp ak ku ci am part de responsabilité. Xam nga ni mos benn terrain àllub ñaay bu ni fan nag kenn nekku fa, dara nekku fa lu dul ay jaan, bu ñu fa defee benn centrale énergie boo xam ni def nañ ci lu ëpp 200 milliards. Xam nga ni Moustapha Ndiaye amul xam-xam boobu, xam ngeen ni Ablaye Dia amul xam-xam boobu. Il ne faut pas nag ñu sacrifier benn pilote ci benn projet. Défendre ñu kenn, mais c'est-à-dire que ñun ñëpp dañu àndandoo woon doon poser ay questions: lu ci yoonu Samuel Sarr, lu ci yoonu Moustapha Ndiaye, lu ci yoonu Abdoulaye Dia? Ñu dem ba yàgg ñu gis kenn ku ñu ñuy coppet ci ñoom dugal ko kaso. Mais ñi ci des nag, luy seen responsabilité ci suufu Senelec bi ñu jot? Luy seen responsabilité ci li ñu doon liggéeyu te amuñu ci connaissance? Lan moo def ci seen xel kon léegi ñu daal di sacrifier kenn, jëlaat direction ba jox ko kenn? Est-ce que Samuel Sarr amul pourcentage cotisé comme ñoom? Autant de questions yoo xam ni état dong moo ci mën a jël ay responsabilités am, waaye du ay nit kese yoo xam ne tey dossier boobu bu fekkee état dugal ci loxoom du musa leer. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Clédor Sène, xeetu njuuj njaaj ak sàcc.